Waaye xam nga hasard amul.
Waaw.
L'hasard, c'est l'effet d'une cause inconnue.
Waaw.
Cheikh.
Cheikhna Ahmadul Khadim yaakaar jaam ñi.
Waaw.
Dafa am loo daanele léegi muy seexi Serigne Touba yi.
Waaw.
600 góor yàlla la sëriñ bi defar ci ñu xam ñu ne ko ay Bokkut kuréelu jinne yi.
ñi ñu xam. Waaw.
Sëriñ Moussa Ka andi ko ci Matlabul Hajaati.
Waaw.
Ni ko defar nga say bokk, defar nga ay jàmbur, defar nga Bawar, defar Kajoor, defar jàmbur. Balaa maa fàtte addi sax ci laay ñëw, sëriñ Xaadim Bousso moom sëriñ Guédé moom sëriñ Jaaña, sëriñ Abdou Khadir photo bi ñu wane léegi maamam la ci àndal.
Surtout sëñ Mbàkke Bousso.
Ma nga ca Makkatal Mukarram di nu suivre. Nee na jox na imaamu New York.
Imaamu New York. Waaw, sama xarit.
Di borom xam-xam docteur Khadim Bousso. Nee na jox na la addi joo xam ne suba dana ma ko yónnee yàgg sam Khadim Kebe, incha allah suba dinaa leen ko jox.
Bu mag. Moom ku bëgg sëñ Tuubaa la.
Waaw. Ñaareel ba soxna maam Faati Nayde Mbàkke doomi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma nee na fa mu toll dafa jooy.
Ndeysaan.
Soxna benn si la ko jur.
Waaw.
Soxna Mariama Kunta ko jur, bokk ak sëriñ Fallu lépp.
Dëgg la.
Nee na daanu na. Sëriñ Xaadim bu Amar di doomi sëriñ Moutala Amar mi nga xam ne mooy xalifa gàdd yàlla. Nee na jox na la 10 mètres Getzner. Incha allah danaa la ko andil. Maam
Gumba Astaay maamam.
Magoog soxna Ami Samb di président fédération daayira soxna Jaara ci Italie nee na daanu na ak consul Alaaji Ndaw di consul New York. di bëgg Sëriñ Mamour Moutala.
Sama xarit. Sama xarit.
Woo na ma léegi, nee na ma Cheikh daanu naa.
Ndeysaan.
Ki nga xamante ne mooy Assane ñu ngi di chercheur, ñuy ànd liggéey bi ci kër gi. Ma nga ca àll ba Waaye xolam sedd na, nee na dina la jox addi Serigne Touba.
Waaw, le grand chercheur. Le grand chercheur.
Ki nga xam ne moom mooy soxna Fatma Sow di sët Cheikh Ibra ak soxna May Thiaw nekk ca Paris.
Waaw.
Nee nañ seen xol sedd na. Mu ñëw nag ci laaj bi.
Waaw.
Serigne Mbacke Gueye Ngàcc.
Waaw.
Serigne Modou Xousa ca peex ne ni ñëpp daanu nañ.
Waaw.
Dangaa tim léegi 600 Cheikh Serigne Touba defal.
Waaw.
Ba mu paree dafa ne yaa rabbi ja'alil muridina maa fii hisnika la samlaj maa.
Waaw, Waaw.
Ñor gu ko booleeg murid ñoo tax mu ñaan ko.
Waaw.
Laaj bi mooy ñi sëriñ bi defar ñëpp ak ni ñu bare ak ñi aaju ci moom.
Waaw.
Yàlla tànn wax la xadd karamnaa bani aadama, tànn ci bind ci nit ñi création bi nit ñi.
Waaw.
Yonent bi ni xayru ummati uxrijat linnaas, tànn ci tànneelu suñu borom bi jullit yi.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa tànn muridullaahi ci biir tànn sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Sëriñ bi dafa am lu mu ñaan ci xasida yi nga wax lay ci bind yi.
Waaw.
Wax ne sifaatu saadiqil muridu bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtisaar. Ma bëgg nga ñëwal ci melokaani murid nu am murid saadiq mel ci sëriñ bi ci mbindam ci sifaatu saadiqil murid.
Waa dadi sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtu a xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi ay su warat wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat fanzur fi lataifi shahraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Loolu nga laaj sëñ bi dañu ñeenti melo mooy meloy murid sadiq. Woy naa ko ngir bañ ngeen woru. Woru mooy jàpp ne li nga nekk noonu la fekk ci erreur nga ne. Mun loolu laay bañ ci yéen moo tax ma woy ko. Tënkal leen ko ba ku ngeen di waxati murid saadix ngeen seet ko, bu ci benn manqué nekkul murid saadix. Mu ne ñeent melo. Ñu ne ko yan ak yan, mu ne bi njëkk as sidqu fi mahabbati cheikhi abad, dëggu ci bëgg sa sëriñ te muy dëgg. Bëgg sa sëriñ te muy dëgg, doo ko nuróoleeg dara. Lum la digal nga gaaw def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Man naa dugalaale sëñ Mahmoud Mbegere, man naa ko ciy dugalaale doomi soxna Maane Taal mi nga xam ni moo bàyyi ko peex taal indi woon fa sëriñ Touba. Sëñ bi ne ko Mahmoud, yaakaaru ni dangaa juum ci yoon wee? Mu ne ko Mbàkke damaa juum, waa peex taal juum te muy sama néegu nday, ma xam ni foo teg tànk gën foo ko tegul, ma bëggoon nga julli fi ndax yàlla jéggal leen ëllëg. Mu ne ko sikkuwul. Sëñ Mahmoud Mbegere mën naa ko cee dugal.
Jox naa ko oto 4x4. Mi ngi ci kër gi.
Waaw.
Ci addi sëñ Mahmoud Mbegere, bu subaa nga ñëw ma jox la ko.
Jërëjëf.
Addi sëñ Mahmoud demal.
Sëñ Mahmoud Mbegere moom melo woowu sëñ Mahmoud amee moo tax keroog 1913 bi ko sëriñ Touba woowee, xam ngeen 12 la digal maam Cerno borom daaru ne ko demal nga sanc Daarul Muxti 40 kilomètres. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fa nga jëm nag lu la fa fekkul dama koo am, lu ma am dina la fekk daaru. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cerno gërëm naa la sa ndaw ba sa mag, mosoo mooy sama ndigal, mosoo def lu ma metti, gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer dootu ci topp àdduna ak alaaxira. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal foofee danaa wut ku la wéttali. 1913 mu woo sëñ Mahmoud Mbegere jàmbaar ja, boole kooku ñuy wax sëñ Babacar Bey, nga dégg sëñ Babacar Bey ni ko àndal ak sëñ Mahmoud Mbegere mu dem wéttalil ma Cerno ndax maa bëgg Cerno. Sëñ Mahmoud ñëw wéttali maam Cerno, jëfe ndigal a tax saa su xëyee Mbegere dafa duggante léegi ak daaru, waaye saa su xëyee day ñëw ci jataayu maam Cerno ngir ndigalu sëñ Tuubaa. Fa lay toog di fa toog ba julli gee, maam Cerno jiite ko, mu door a tàllal loxo yi mu ñaanal ko mu dem. Am na bis maam Cerno ni nii ni zëmm ba mu yàgg, xaal dikkal borom daaru. Maam Cerno ni Yàlla lu mu yoroon jox na ko Rasulullaay. Mu ne ko dëgg la Mbàkke. Mu ne ko Rasulullaay la ma yoroon lépp jox na ko Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasul. Mu ne ko alhamdulilah. Mu ne ko Xaadim, la ma yoroon di ko séddale sama loxo la ko teg man Cerno, dinaa la sédd ba nga doyal yow ak waa Mbegere. Keroog sëñ Mahmoud dañuy bërët waaxu xaal la teggee Daaru Muxti ba dugg biir Mbegere. Xanaa yëgoon ne sëñ Mahmoud Mbegere daawul mer. Mooy melaw murid saadix bi nga laaj. Sëñ Tuubaa da ko jox jaasi, jaasi ji dañ cee bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ bi ni ko Mahmoud demal ma yónneen am lu mu ko dénk, ni ko nag boo dogaalee bala ñooñu dajeeg yow ñiy dogaale ci yoon yi di agresseur, man ngaa jëflanteeg ñoom ci jaasi ji. Waaye gàddu na jaasi ji dajeeg ñoom, ñu sonnal ko ci yoon wi ngir bëgg a nangu li ko sëñ bi yónni, mu téere ko sëñ bi ba mu xaw nañ koo dagg. Bi mu ñëwee sëñ bi ni ko Mahmoud noo def ak sa gaa yi nga dajaloon, ndax sëñ bi dara ump ko. Mu ne ko xaw nañ maa sonnal ci yoon wi. Sëñ bi ne ko lu tax fay woo ci jaasi ji ma la joxoon? Mu ne ko damaa merul Mbàkke ndax man duma mer. Loolooy ko defaru. Yenantu bi daa am ku ñëw ni ko dénk ma lu may jariñ àdduna ak àllaaxira, mu ne ko laa tax dab bul mer. Sëñ Mahmoud ni ko damaa merul Mbàkke Balla Aysa. Am na bis mu sant sëñ Touba téyel ko gëléem gi, sëñ Touba war ci. Ñuy dem ba yoor yoor jot, fekk na bis sëñ Touba ko digaloon Mahmoud fu la yoor yoor fekk na nga julli ñaari rakka sant ko Yàlla sa borom. Mu téyel sëñ Touba gëléem gi di ko womatal, sëñ bi war ci, ñu dugg àll bi. Yoor yoor jot, xelam dem ci li ko sëñ bi santoon. Mu ni donte mooy sama yaakaar te moo ma ko santoon, dama koy taxawal fii mu taxaw xaar ma dem julli. Takk gëléem gi dugg ci tookóor bi julli ñaari rakka delsi. Sëñ bi ni ko Mahmoud foo nekkoon? Mu ne ko yaa ma waxoon fu ma mënatee nekk yoor yoor jot naa julli ñaari rakka sante ko Yàlla, may jëfe sa ndigal. Kon asidqu fi mahabbati cheikhi abat, da ngay dëggu ci bëgg sa sëriñ te muy dëgg. Xam nga bu ci topp su mamtisaalu amrihi ay su warat, ngay jëfe ndigalam saa bu rotee, amul mënta nekk, amul lu tax, amul pourquoi, sa yoon nekku ci. Ndax sëñ bi dani wakun la da cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasili tantafia. Kon lu mu la digal da nga ko war a def. Xam nga bu ci topp dootoo tànn. Taalibe buy tànnal boppam matul taalibe. Sëriñ bi la Yàlla booleel moo lay tànnal ci lépp. Xam nga bu ci topp nee na nga bàyyi gaaral diingat sa digganteeg sa sëriñ. Lu tax sëriñ bi waxe nii, lu tax sëriñ bi defe nii. Mu ne ñeenti melo yii ku ko remplir da nga dab góoru Yàlla Yàlla rawoon ci yoonu l'islam, waaye ci yoonu Cheikh Mat Bamba. Kon ñeenti melo yi mooy melo murid saadix. Boo ko nattee ci maam Cheikh Rafal muy mbub mu ko jot sëkk. Boo ko nattee ci Cheikh Ibra muy mbub mu ko jot sëkk. Sëñ bi mësu koo sant lu mu deful. Sëñ bi mësu koo wax lu mu deful. Sëriñ bi mësu koo wax mu ni mënta nekk. Xanaa xamoo maam Cheikh Rafal daawul wax déedéet sëñ Touba. Dugg na ci kees, sëñ bi ne indil ma làmp bi. Maam Cheikh Rafal dugg di ko wër. Sëñ bi ni ko danga koo gisu la? Mu ne ko léegi ma gis ko. Cheikh Ibra danga koo gisu la?